أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ba tey ñoo ngi ci salaatul witr, shafa wal witri, julli shafa ak witr. Tey ñu jël lenn ci ay ahadis yu ñëw ci witr. Xadis boo xam ne imaam Ahmad ak Abu Daawud ak Nisaa'i nettali nañ ko, ñu jëlee ko ci Ubay Ibnu Kaab, nee na kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yutir bi sabixisma rabbika al a'la wa qul ya ayyuha alkafirun wa qul huwa allahu ahad. Ubay Ibnu Kaab nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon na di witre na shafa ak witr, sabbihisma rabbika al a'la ginnaaw fatiha, qul ya ayyuha alkafirun ginnaaw fatiha, ak qul huwa allahu ahad ginnaaw fatiha. Kon loolu lañ ca bëgg a jàngale mooy ñetti saar yooyu moom la ñuy jàng ci shafa ak witr, wala bokk na ci li ñuy jàng ci shafa ak witr ginnaaw fatiha. Ñaareelu hadis mooy hadis Abu Dawud ak Nisaa'i ak Ibnu Maaja ak Ahmad ak Ibnu Hibbaan. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam qaala al witru xaqun ala kulli Muslim, man ahabba an yutira bi xamsin falyaf'al, wa man ahabba an yutira bi salaasa falyaf'al, wa man ahabba an yutira bi waahid falyaf'al. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam àdduna ne witr lu war la, xaqun ala kulli muslimin, lu war la ci bépp jullit, danga war a witr. Soo defee safa ba pare danga war a witr. Kon xaqu la wax ala kulli Muslim, lu war la ci ab jullit, warta julli gee ba pare tëdd su ko leeree ne du yeewu ci guddi gi te witrul. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku bëgg witr ba mu jullee ba am juróomi ràkk na witr, ku bëgg witr ba mu amee ñetti ràkk na witr, ku bëgg witr benn ràkk sax witral. Loo dee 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 dee, loo sonn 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 sonn, soo jullee gee ba pare bu fekkee leer na ne munoo jullil benn ràkk sax muy witr, nga tëj julli gi. Ñetteel mbokk jullit yi mooy xadisu Muslim, yaay Aïcha nettali ñu ko radiyallahu anha wa ardaha, mu ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana yutiru bi 59. Yaay Aysa nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam su naafila woon ba am 65 rakk ak juróom, 59, 65 rakk, day witr, day witr. Su naafila woon ba am tisa, dafay witr. Kon lim la bëgg a wax mooy bu naafilaa guddi gi ba pare dafay witr. Kon bi tisin wa bi xamsin, afwan, ci juróom benn wala juróom, ci juróom benn wala juróom ci lay witr. Waaw, su defee juróom benn rakk après mu witr, wala mu def juróomi rakk après mu witr. Hadis Ibnu Abbas mu ne benn rakka la, innama hiya wahida aw xams aw saba. Mu ne benn rakka la, wala nga def juróom wala nga def juróom ñaar. Hadisu Abu Daawud ak Nisaa'i, hadisu Jaabir, foofu moom yonent bi dafa woote daan ne yaa ahlal quran awtiru fa inna Allaha witrun yuhibbul witra. Yéen waa alquran, Maanaam yéen jullit ñi, yéen ñi nga xam ne yéen a moom téere alquran, yéen la Yàlla wàcc ci yéen téere alquran, ngalawaay witr leen, ndax Yàlla dafa tool, bëgg na lu tool, ndax witr tool la, benn julli la moom dong, moom mooy benn julli bu am ci julli yi. Moo tax mu ne Yàlla dafa tool, bëgg na lu tool. Awtiru, witr leen, Yàlla dafa tool, bëgg na lu tool. Hadisu Buxaari bi Abu Hurayra di nettali ne awsaani xalili bi salaasin, sama soppe ba dénk na ma ñett: woor 3 fan fu ma toll ci weer wi, ñaari rakka yoor yoor, ak balaa may tëdd ma witr. Wa an awtira qabla an anaam, ma witr balaa may nelaw. Hadisu Muslim, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man xaafa an laa yaquuma min axiri leyl fal yutir awaluhu. Képp koo xam ne xam nga ne doo boo jullee gee ba pare tëddaat doo mën a yeewaat, Yonent bi nee na witral. Maadaama xam nga ne doo fi mën a yeewaat diggante 3 heures ba 4 heures ba 5 heures, doo fi mën a yeewaat, Yonent bi nee na witral. Waaye koo xam ne wóor na ko ne dana mën a yeew witr, kooku na mujj def julleem gu mujj mu nekk witr. Doomu ndey yi, hadisu Abu Ayub, Yonent bi nee na al witru xaqun ala kulli muslimin, witr de lu war la ci bépp jullit. Kon hadis yaa ngi nii di soññe, di ñaax jullit ñi pour ñu góor-góorlu di julli julli witr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna Allaha zaadakum salaat fa xaafizu alayha wa hiya witr. Yàlla dolli na leen benn julli, ak julli gu mu leen dolli wattu leen ko, mooy julli witr. Yàllaa leen ko dolli, kon sàmm leen ko. Fa xaafizu alayha, loolu la yonent bi wax, sàmm leen julli gi, wattu leen ko. Ñu ne ko ban julli la? Mu ne wa hiya al witru. Hadisu Ibnu Umar, mu ne ijaalu axiru salaatikum bil leyli witran, ngalawaay def leen seen julli gu mujj ci guddi mooy witr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci hadisu Abi Saïd, mu ne awtiru qabla an tusbihu. Waay waay waay, witr leen waay balaa fajar, balaa suba di jot. Witr leen balaa suba di jot. Witr leen balaa suba di jot. Hadisu Aïcha radiyallahu anha wa ardaha, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon na yusalli min al-leyli fa iza awtara qaala quumu fa awtiri, quumi fa awtiri ya Aïcha. Yonent bi daraan naafila, naafila guddi gi, naafila guddi gi ba witr jot, mu daa dina Aïcha këpp këpp ne ko jógal nga witr. Allahu akbar, jógal nga witr. Kon doomu ndey, julli witr a ngokk, nu góor-góorlu ko, góor-góorlu ko, góor-góorlu ci di ko def. Hadis yi yëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam te lenn la daf ñu cee soññ pour ñu bañ a sàggan, pour ñuy tëj. Caabi gu ñuy tëjee julli mooy witr. Caabi giñ koy tijjee mooy ñaari ràkk fajar. Caabi giñ koy tëjee mooy julli witr. Néeg sax dañuy tëj di tijji, bunt dañuy tëj di tijji. Maadaama loolu mooy li ñuy tëjee, kon ab jullit su yendoo julli ba guddi gi jot na tëj julli gi, ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan defee. Julli naafila ba pare daa di witr, def safa ak witram, ndeysaan, dooga xaar tuuti ba ñu nodd fajar, mu daal di def ñaari rakkaam ci biir néegam, daal di génn jëm ca jàkka ja, daal di julli ji. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jaamoo Yàlla, noonu la ko daan defee. Mbokk jullit yi, lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def mus ko bàyyi. Mbir mi am solo ba bu tëddee, bu jullee, day yee soxnaam ci ginnaawam ne ko quumi fa awtiri yaa Aïcha. Waay waay Aïcha, jógal waay, jógal nga witr yow Aïcha, jógal nga witr yow Aïcha. Lu yonent bi doon tàmm di def ba ci soññ soxnaam.
Kon ñun ngalawaay buñ ko sàgganee, ngalawaay nañ ci góorgóorlu. Yàlla Yàlla may nu màng yiw gi ci nekk. Kon ba suba ak jàmm incha allah, ñun ak yéen ci safa ak witr. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.